Kàddu yi ñuy leeral rek ci xadratul jumaa bi nga xam ne mooy moom la ñuy amal fii ci stade Amadou Barry. Historique bi nag, maanaam li ko tax a jóg mooy sëñ Abdou Aziz Al Amin rahimahullah dafa mës a gane si sëñ Fata Sarr bi nga xamante ni amal na lu ñuy wax daara, tabax jàq ba pare def daara ci kaw, tuddee ko Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Léegi nag mu ñëwoon nag moom sëñ bi doon inauguré li nga xam ne moom mooy jàqa ji, waaye inauguré li nga xam ne moom mooy daara ji. Léegi nag bi mu ñëwee nag, ci inauguration bi, bu mu noppee ci la xadaratul jumaa jot, mu def xadara ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fa dajale. Yàlla dogal bi xadara bi passé, am ci ñenn ci njaboot ji daal di dem wax ko sëñ Fata ne ko dañoo bëggoon kat mu koy amal at bu nekk. Sëñ Fata ne leen xaaral ma dem ñaan ci ndigal ba xam su ma mayee rek incha Allah lu dul nekk réer. Bi sëñ Fata Sarr demee ci moom nag, ci la ko jox li nga xam ne moom mooy ndigal ci mu amal xadara bi. Première édition, deuxième édition, troisième ba quatrième, ñu ngi ko amaloon terrain stade Magdane ci wetu marché bi. Yàlla dogal 4 at yooyu bu mu paasee, sëriñ bi ci gis-gisam ak xadara bi nu muy yokkoo, ci la waxee ne nañ ko jël yóbbu ko ci stade Amadou Barry. Loolu moo waral nag ñuy defee xadara bi stade Amadou Barry. Kon mu mel ni ñeenti yoon lañ ko defee ci terrain Magdane, ñu ñëw fii defee ko fi ñetti yoon, mu nekk septième édition bi nga xam ni ci ndigalu suñu sëriñ Oustaz Abdou Aziz Sy Al Amin rahimahullah. Xadratu jumaa nag buñ koy wax, benn la ci ponk tarixa at tijaaniya, ndax tarixa tijaaniya dafa am lu ñuy wax wird, am lu ñuy wax wazifa, am lu ñuy wax xadratul jumaa. Xadratul jumaa benn yoon lay am ci semaine bi, ci diggante tàkkusaan ba jëm ba ñuy julli timis. Ci diggante boobu ci la ñuy lal mbalaanu wasifa bi. Su ko defee ñu jàng baada astaghfirullah ci siixa bi nga xam ne moom lañ koy def, mooy am na astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum, waaye am na siixatu astaghfirullah. Ñu ñëw ci baatu laa ilaha illallah ak Allah Allah, loolu lépp pour wéetal borom bi subhanahu wa taala. Wazifa su fekkee ne dañ koy def ci biir jàkka ji wala ñu koy def ci biir mbooloo, bu ñu yeggee ci juróom-ñaareelu per yi, Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu dafay ànd ak maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Waaye li ko wuutee xadara mooy bu ñu lalee mbalaanu wasifa bi rek, Cheikhuna Tijaani radiallahu ak ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy teew. Loolu mooy solos xadara, am na importance loolu nag. Bépp jullit, waxuma taalibe Cheikh, waaye bépp jullit boo xam ne teewe nga xadara, Yàlla dina faj sa àdduna ak aajo ci zahir ak ci baatin, te Yàlla dina la musal tamit ci lépp loo xam ne balaa la, wala lépp loo xam ne feebar la, wala lépp loo xam ne nattu la bu borom bi subhaanahu wa taala di ko tege. Mu mel ni xadara juma buñ koy wax duñ fi jóge, duñ fi jóge. Waaye nag bii nag exemplaire la, parce que biñ fi jógee ba léegi am na yeneen xadara populaire yi nga xam ni mooy am partout ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Kon loolu lu muy feeñal mooy liggéeyu Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu mi nga xamoon ne daan na wax ne chartu tariqa li tariqa laa li cheikh. Nee na chartu tariqa tijaaniya, nee na man Cheikhuna Tijaani moom moom, waaye tariqa bi yëpp ñoom ñoo ko moom. Kon képp koo xam ne taalibe cheikh la, ndax suñu maam Alxaaji Abdul Aziz Al Amin daan na wax rahimahullah, daan na wax ne xadara bi na ngeen fexe ba képp kuy tiijaan mu yëg ci boppam. Foo mën a nekk nag, moo xam ci njabootu Omar yi nga, moo xam ci njabootu Ñaseen nga, wala foo mën a nekk rek, ñu bañ koo wutal couleur, maanaam wax ne xadara bi waa Tiwaawan rek ñoo ko moom. Képp kuy tijaan rek ci xadara bi nga bokk. Kon loolu mooy solos xadara bi, loolu mooy historique xadara bi, fu mu jógee ba fi ñu yegg si fii. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëree bëree bëri. Yàlla lépp lu ñuy jaamu Yàlla ci xadara bi, yàlla na ko Yàlla nangu. Jàmm juñ ciy wut, ndax wàcce nañ fi ay kaamil, jël nañ fi ay téere Yàlla yu bëree bëri bëri, jàng ko fi, waaye turu Yàlla yu bëri wér nañ ko fii ci place bi, waaye wér nañ ko ci Sénégal bi yëpp pour mu aar Sénégal, ndax benn baatu laa ilaha illallah rek xajul ci benn place, waxuma la rek ñu koy defee ci place bu tedd bi. Kon kàddu yooyu la ñu amoon di ko wax rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.